Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Kuy kontaan man képp koo xam ne hudi Yàlla jubal na la. Pape Abdoulaye Mbuub ci lan lay kontaan? Mu ni li zikri rasulillahi, bu Pape Abdoulaye Mbuub di tagg yonent Yàlla Muhammad, ñoom Mouhamadul Basir di ko aw, ñoom Mansour di ko aw, nee na day kontaan ci nga xam ni xol bi rasulillahi nga ci. Kon waa kër Njaga Saara ñi nekk ci tant bi, ñun li ñuy bégloo mooy tagg rasulillahi. Wa in lahija llahi bi inshaadi munsidi. Xam nga boo ko fii da nga naan wa in lahija, donte ma nga tëgg ay concert allahi, ñoom Youssou Ndour, ñoom Wally Seck, noonu nga koy firee. Waaw, wa in lahija, donte ma ngay xiir lahi fokkat ya. Wa in lahija, donte ma ngay tëgg concert lahi, ñoom Youssou Ndour, ñoom Wally Seck, ñoom Pape Diouf. Nee na bu ñu tëgg ay concert, nee na bi inshaadi munsidi, ña ngay tëgg xalam ya, di tëgg tamaya muy neex. Nee na ñun faale wuñ loolu. Ñun li ñu mën a bégloo lenn la, muy rasulillahi. Borom nu may ni bu boobaa saraftu, soppar ñi naa xinaana lisaanin, sama làmmiñ. Foo ko jëmee? Mu ni ila madhi nabi Muhammadi, di tagg yonent Yàlla Muhammad. Tagg wa foo ko teg? Mu ni muqtasi, may aji nettali lil xaqaiqi, ay dëgg-dëgg yoo xam ne Yàlla jox na ko rasulillahi. Borom nu may ni kii may way xalaa dafay neex zikruhu, buñ koy tudd, fi xalbi kulli muwahidin, bépp xol buy wéetal Yàlla, bu ñu tudd yonent Yàlla Muhammad, borom inu mahim ne sa xol day kontaan. Borom inu mooy ne fa kulluhum yumsi masuuxan kama yudhi. Nee na ñi nga xam ni seen xol bëgg rasulaay daf cee nekk, buñ xëyee bëgg rasulaay la ñuy xëyee, mais buñ gontoo bëgg rasulaay la ñuy gontoo. Yal na Yàlla boole ci ñooñu. Mu jekki-jekki ba yàgg ni fa nahtazu kal axsaani ma saratibuha. Borom in mohim nee na bu ñu tagg njol Màkka, fa nahtazu, da ngay gis jigéen ñi ni ñuy jaayoo. Nee na fa nahtazu, ñuy jaayo di fi taxu, kal axsaani, mel ni banqaas boo xam ni maasa dafay puukariw, ratibuha, ngir tooy gim tooy. Nee na bu ñu tagg yonent Yàlla Muhammad, noonu la ñuy jaayoo. Yal na Yàlla barkeel ci barke rasulillahi. Borom in mooy ni kii may way laqad, ca dëgg-dëgg, xaaba faddu na, nuuru samsi, leeru jant bi, lu muy leer leer, boo ko comparé leer yi gi nekk ci dënnu rasulillahi dafay néew. Moo tax mu ne laqad xaaba, faddu na, nuuru samsi, leeru jant bi, fii nuuri sadrihi, ci leer gi nekk ci dënnu rasulillahi. Tam nee naa la sunu diggante ak jant bi, Pape Lay boobu, 150 millions kilomètres la. Jant bi li muy génne ci courant waxtu at moom, adduna bépp mën nañ koo dunde benn waxtu. Xam nga kon bëri na leer. Bëm bëm yi muy def, éclatement yi muy def par seconde bu ne dana toll 100 milliards éclatement. Waaye boo ci juróom benn éclatement mi ngi tolloog 100 bombe nucléaire. Ñi jàng xam nañ ko. Borom inu mooy ñun jant boobu lu muy leer leer, leer ga lu muy tàng tàng, boo jëloon jant ba bépp ak tàngoor wa def ko ci dënnu rasulillahi du feeñ, ndax ñu ngi ko bind ci leeru Seydina Muhammadu rasulillahi. Waaye ana ñu bëgg rasulillahi? Waaye laqad xaaba fi nuuri samsi fi nuuri sadrihi. Borom mi mooy ne fa kullun xalilun fi faqamati kusrihi. Yàlla Yàlla bëgg loo ñu rasulillahi. Borom mi mooy ne kama daqa qadrul kawni an uzmi qadri. Borom mi mooy kawnu bi lu muy réy réy, nga xam ni jaww ji moo jaaxal tubaab yi. Nee naa la am na benn appareil boo xam ne biñ ko sànneeg léegi 45 ans la, maanaam 45 at. Xam nga lu tax ñu sànni appareil bi? Nee nañ dañoo bëgg a natt jaww ji guddaay bi nu mu toll. 45 ans appareil baa ngi daw. Ren jii di 2024 ci lay soog a am benn jour ci année lumière. Benn jour, waxuma la benn atu lumière, benn jour, ndax benn atu lumière mooy 10 000 milliards année. 10 000 année, 10 000 milliards ci ay at mooy tolloog benn at ci atu lumière. Nee naa la appareil ba 45 ngi muy naaw 45 ans, ren jii lay soog a am benn jour ci année lumière. Kañ lay am semaine? Kañ lay am weer? Kañ lay am at? Kañ lay am ay ati ati at? Te appareil boobu pour mu àgg ci bidiw bi ñu gën a jege Dana naawaat 800 at ci atu lumière, soog a àgg ci bidiw bi nu gën a jege. Yàlla ni wassamaa'i zaatil hubuki wa zaariyaati zarwan fal aamilaati wiqran fal jaariyaati yusran fal muqassimaati amran innama tuaduna la sadiqun wa inna diina waaqihun. Yàlla ni wassamaa'i zaatil hubuki. Yàlla ni wassamaa'i wa taariqi wa ma adraka ma taariqu an najmu saaqib. Najmu saaqib mooy suqubul aswad, mooy bidiw yi nga xam ni fa tabaarakallaahu jant bi bu yow xamee bu adduna waree tukki, bu jant bi laxasoo leer ga dem, mu wan juróom-ñaari planète wala juróom-ñetti planète yi ko wër, yooyu yëpp dañuy ànd dugg ci suqubul aswad. Te bu ñu àggee duñ fa fenn. Yàlla ne isa samsu kuwirat wa isa nujumu kadarat wa isa jibaalu suyirat wa isa isaaru utilat wa isa wuxuusu usirat wa isa bihaaru sujirat wa isa nufuusu suwijat wa isa mawudatu suilat bi ayyi zanbin qutilat wa isa suhufu nusirat wa isa samaau kusitat wa isa jaimu suirat wa isa jannatu uslifat. Keroog alimat nafsun ma ahdarat fala uqsimu bil xunnasil jawaaril kunnasi wal layli ida asasa wa subhi ida tanaffasa innahu la qawlu rasulin karimin zi quwwatin inda zil arshi makinin muta'in samma aminin wa ma sahibukum bi majnunin wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubini wa ma huwa ala al-ghaybi bidanin wa ma huwa biqawli shaytanin rajimin fa ayna tadhhabuna in huwa illa dhikrun lil alamin liman sha'a minkum an yastaqima wa ma tasha'una. Nit yooyu jaww jooju lu muy gudd gudd, lu muy yaatu yaatu, kama daq day ndaw xam xusmi qadrihi ci daraje rasulillahi. Kenn du rasulillahi Muhammad. Dafa guddi, dama bëgg nga jug taxaw ñu jàkkaarloo ci nu muhib. Dama bëggoon waxtaan ci xare Badar laa bëggoon waxtaan, mais xool naa ba xool temps bi du ko maye. Dama bëgg kon ñu bàyyi loolu jàkkaarloo ci Ibnul Muhib, waaye dama ko bëgg, bala ma ko firi, dama bëgg na yéen ñëpp ngeen jug taxaw toogaat ñu màggal Sayyidina Muhammadu Rasulillahi. Maa ngi ñaan kenn ku nekk nga
Tabaraka barkeel na rabbun borom bi nga xam ne amana matale nañu bi xibaa yi ci ay mayam moom Yàlla. Borom bi mu ne wa ahda moo addiyaan moom rasulillahi ilayna ci ñun moom Yàlla lan la addiyaan ci ñun rahmatan yërmaane joo xam ni min samaa'ihi ma nga bàyyi ko ci xadara bu kawe ba mooy rasulillahi. Kooku may way borom bi mu ne la boo leen ko xam rasulan am ndaw la. Nee na mboolem suñu jàngoro xol ñoom Makka saafara na ko moom rasulillahi. Ndeysaan si Alhaaji borom mi nu may ñu ne jazallahu yàlla yàlla fay xayran naasi ki gën ci nit ñi te mooy rasulillahi. Yàlla ko Yàlla fay ci gën ci fay te mooy Yàlla. Sa asaaruhu ne nee na njol Makka nee na anwaaruha leeru rasulillahi day jëlli ba ila yawmi diini. Xanaa bëgg leen rasulillahi lu njol Makka kii may joobe huwa moom at-taa'iru mooy ki Yàlla laabal moom rasulillahi. Al-muxtaaru min kulli taa'irin nee na kuy laab ka la gën a laab mooy rasulillahi. Borom bi mu may ne ñu njëkk na fiir nga leen lu muy réy réy bu njol Makka ñëwee nga fàtte leen ndax ñu réeréy. Tabalaay bu borom bi mooy ne ataa indi na moom njol Makka bi kitaabin téere boo xam ni te mooy Alquran laysa nekkul min qawli shaa'irin di waxi njabarkat wala waykat. Alhaji Mansour borom may ne Yàlla dindi na moom rasulillahi sada al israaki bokkaale gi nekkoon ci xol yi ñoom Makka dindi na ko an kulli naas Li may wax dëgg la. Ñeel na dëgg fiha ci barke rasulillahi manhajun, aw yoon woo xam ni laysa yunhaju du ràpp ba ila yawmi diini. Mooy mu ne kii may joobe moom mawjuudatun qabla xalqihi, mboolem 313 yi, kenn ku ne balaa ngay dem wax nga saw xeet ni leen am na kuy ñëw, kooku bu ñëwee mooy sunu sang, yéen ñëpp na ngeen ko nangul. Yonent Yàlla Isaa moo ko mujjee déclaré: yaati min ba'di ismuhu Ahmadu, falammaa jaa'ahum bil bayyinaati qaalu haadhaa sihrun mubiin. Bishaaratuhu bégle rasulillahi mawjuudatun, luñ daj la, qabla xalqihi, la njëkk bindu rasulillahi. Borom in muhim ne nag ginnaaw jukkoy rasulillahi, benn jukko mënuñoo gënd ci jukko benn rasulillahi moo ñu doy. Borom in muhim ne kii mooy way raufun, dafa am ñeewant, moo tax Yàlla ni ko: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Yàlla ne na booy xool ku am ñeewante, booy xool ku am yërmande, jàppal rasulillahi. Yàlla ne ko yow waa ji, boo xatoon baa nga tàng xol, gaa yëpp woon la ginnaaw. Walaw kunta fazzan xalizal qalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Waa kër Njaga Saar ba min mooy nee na fa fii kaffihi, nekk na ci tenqal ñool Makka, bahrun nadaa, géeju tabe goo xam ni foo ko fekk yatam moo woju day luusu. Ñool Makka buy joxe xàmmewul 10 000 yi, xàmmewul 5000 yi, xàmmewul 2000 yi, xàmmewul 1000 francs yi, bazlun day yulli moom rasulillahi. Ey daaqara baasan, bu la laajee kan lañ mujj yónni, mooy rasulillahi. Waaye bu la laajee mëneel ku ci jiitu, mooy sayyidina Muhammad rasulillahi. Borom bi nu ma nee na minan najmi ahda, bu njëkk mag ñi buñ daan dem fenn ci biddiw yi la ñuy gindi ko. Nee na biddiw lu mën a gindi nit, ñool Makka ko gën a mën a gindee. Ey minal qaysi akramu, taw lu mu bëri teraanga, nga xam ne bu tawee ngeen ni mën a bay seen ñebe yi, seen gerte yi. Nee na taw lu muy ëpp teraanga, ñool Makka ko ëpp teraanga. Ey borom bi nu ma nee na axnaa minal abi, bàyyi lu muy sopp doom, nee na ñool Makka sopp gim sopp xeet wi moo gën a foor moom rasulillahi. Ey bal minal ummi arhamu, yaay lu muy yërëm doom, njol Makka yërëm gim ñu yërëm moo gën a foor. Ey borom bi nu ma nee na jamilun, dafa taaru mu rasulillah, dafa mag moom njol Makka, bët yàlla ci ñuul, dafa ñuul kukku, te da cee weex tàll moom rasulillahi. Moo tax bu la laajee Seexu Tijaani moo gën a nuroog Sayyidina Muhammad rasulillahi. Seexu Tijaani dafa toog ba yàgg boobu benn taalibeem bu naan Aliyun Arasin Barada ne ko demal ca Taase laaj, am na benn guy bu fa nekk, am na jinne ju fa nekk ju naan Sombaru Sin, fekke woon na jamonoy rasulillahi. Boo àggee jàngal sayfu yu mu déglu la. Nee na bi ma àggee maa ngi ko fekk ma nga taaru lool. Mais ma ne ko sama sëriñ moo ma yónni, Seexu Tijaani. Nee na sama daal di ree ni ma radiyallahu an Cheikhna Tijaani, yàlla yàlla gërëmal ñu sunu sëriñ ba Seex Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Sama xool xool ma ni ma huwa asbahu min ahfadi nabi bi jaddihi, ni ma mboolem sëtu yonent bi bu fi mos a jaar teg naa la bët, waaye ki ci gën a nuyu rasulillahi mooy ki ma yónni, sama sëriñ muy Seexuna Tijaani.
Moom njol Makka hibbul ilaahi mooy soppe Yàlla wa xilluhu mooy xaritu Yàlla. Azimun haaba min way ne la njol Makka xel maa rëy, xel maa mag, Yàlla ko sellal moom rasulillahi. May yaa mag moom borom rob ma min ko min way mooy rasulillahi, may yaa mag moom njol Makka.
فلا البسط مقبول المستوى ولا الباب مرتجو.
Wala neex nga ni fala maqbulul bastu wala murtajul baabu, falal baabu murtaju fala maqbulul albastu. Borom bi mooy nee na falal bastu déet aji tàllal ji ngir yaakaar rasulillahi maqbulul muy ku ñuy nëbal loxoom, déedéet, fu mu dem rek day kontaan bu àggee ci rasulillahi. Walal baabu déet buntu njol Makka murtaju muy luñ tëj, déedéet, rasulillahi boo ñëwee du tëj buntu moom njol Makka, te aajo boo tawat ci moom mu fajal la ko moom rasulillahi. Allahu akbar. Na daan topp ga ak njub ga moom rasulillahi. Nee na moom lay tàllal foo ko fekk moom rasulillahi. Nee na munoo jot lefuk rasulillahi ci tabe ak njàmbaar moom rasulillahi. Waa jigéen ñi xanaa du leen sar xool la ñu màggal rasulillahi waaye. Faqad naqaa dal na asmaa umar ya ña maroon ci Yàlla dal nañ, mandi nañ, waxtaan xasa xattali na alhum yaa ña gumba woon gumba xol, Rasulullah xattali na leen ba ñëpp jàkkaarloog moom. Seexu Tijaan nee na kiiraay yi dox diggante Yàlla ak Rasulullah 100,000 kiiraay la ak 60,000 ak juróom-benn. Benn bu ne dafa mel ni nit ab fenêtre boo xam ne amul buntu, amul fenêtre, nga war koo mbëkk, di ko mbëkk, di ko mbëkk ba kiiraay yëpp jeex, nga soog a jàkkaarloo Rasulullah yi. Ba mbir mooy mën a kiiraay yooyu lu muy bëri bëri, loolu Makka dàqal nañu ko ban mën a jàkkaarloog Yàlla. Léegi xoolal, jox ma buy boobu ba pare nga aal ma Alaaji Mansuur. Sañoon sax da ngeen koy kenn kennal, kee jël jox kee, kee jël jox kale, kee jël jox kale, ñu barkeelu ci Rasulillahi.
لقد قسم الله
Laqad qasama séddale na Allahu Yàlla siyaadata ak rang fil azal ci azal.
لأحمد الإنسان في القول والعمل.
Borom bi mooy nee na wax ju rafet ak jëf ju rafet Yàlla jox na ko Rasulillahi. Borom bi mooy fa lillahi maa ngi yéemu ci Yàlla. Fa lillahi maa ngi yéemu ci Yàlla. Maa asda li Yàlla jox Rasulillahi moo ma yéem, waaye walillahi maa ngi yéemu ci Yàlla maa bosal lam daan yulli moom doon Makka tamit yéem na moom.
والمساكين لم يزل.
Dañu naan lam yasal mustajañ moom Rasulillahi simaaru yataama di xettali jirim yi wal masaakiini, njol Makka mustajañ di xettali miskiin yi moom Rasulillahi. Nee na naataange ak teraanga lahum innahu zillun wa ribun wa xayes ñeel na jirim yi ci Rasulillahi. Wajhu kanamu njol Makka badru munawwar dafa leeroon nañ téel ma baat ba wajhu badru. Waaye dama bëgg ko firi ngeen fi taxu ñu màggal Rasulillah.
Seydina Muhammad wajhuhu badru munawwar.
Badru mooy ne kanamu njol Makka dafa leer bay jolli moom Rasulillah. Waaye waxuma la Rasulillah, mais mboolem doomu njol Makka ya koo ci xool leer gaa ngay jolli. Bu la laajee njol Makka ñaata doom la am, juróom-ñaari doom la am moom Rasulillah. Neel Xaasim mooy taawu Rasulillah. Abdalaay ci doomu njol Makka ya la bokk.
Ci doomu Rasulillah. Fatima ci doomu Njol Makka yi. Roqaya ci doomu Njol Makka la bokk. Xaasim mooy taawu Njol Makka, 2 at la dund moom Xaasim. Avant yónnent bi ci la am Xaasim moom Rasulillah. Ginnaaw bi mu amee Xaasim, am na doom joo xam ne Abdullahi la tudd. Abdullahi moomu moom lañ daan dàkkale Tahir, daan ko dàkkantale Mutahhir. Abdullahi moomu daan nañ ko dàkkale Tayyibun, waaye daan nañ ko dàkkantale Mutayyib. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni Njol Makka 11 doom la am, fekk na déedéet, Mutayyibun ak Tayyibu ak Tahirun ak Mutahhirun, yooyu yëpp dàkkantal la ci Abdallahi, mais ñoom dañoo jàpp ni ca doom ya la bokk. Limal naa la doomi góor yi, maa ngi lay limal doomi jigéen yi. Xam naa ne mboolem doomi Njol Makka yu góor yi avant ñuy mesure, Yàlla jël na seen ruux. Yàlla bëggul ñuy màgg di déclaré nubuwa, moo tax ñoom ñëpp kenn ku ne avant nga am 18 ans Yàlla jël na sa ruux. Waaye mboolem doomi Njol Makka yi Makka lañ juddoo. Kenn rek mu ci juddoowul Makka, laaj ma ko kan la, laaj leen ma ko kan la. Mooy Ibrahima. Ibrahima caatu Rasulillahi mi ngi juddoo Madinatul Munawwara. Muhammad la laajee ban at la judd, mooy ama samaanin, atum juróom-ñetteel ba ci la juddu. Waaye kon dugal naa ci góor yi, waa Kër Ndiaga Sarr xalawlu leen ma dugal leen ci jigéen. Téere yi dañoo wuute, téere yi wuute nañ ni Seynabu ak Xaasim kan moo mag, wa Zeynabun hiya kubrahunna, waaye waxtalafu fiha wa fi Qaasimin bil haqqi fartazimi noor. Waaye bu la laajee doomu Njol Makka yi, ku ci amul doom kenn la, Umu Kalsum rek moo amul doom, waaye Zeynabu am na doom, Roqaya am na doom, Fatima am na doom. Waaye bu la laajee Zeynabu ku doon jëkkëram, déglul ma wax la kan la. Bu naan Abul Asi ibnu Rabihi, kooku moo doon jëkkëri Zeynabu. Waaye kooku mooy Abul Asi moomu, kaay ma wax la mooy kan moom Abul Asi. Xadijatu benn magam boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ñu naan ko Haalatu. Haalatu boobu moo jur Abul Asi, ñu jur Abul Asi may ko Seynabu Rasulillahi. Ndax bëgg ngaa xam ba xam kooku tuub na wala tuubul? Déglu ma wax la. Tuub na, waaye avant muy tuub na jàpp nañ ko ñaari yoon ci xare moom Abul Asi moomu. Xanaa bëgg leen Rasulillah. Ibnu Rabi'il muslimayni ala tartibi aqal fal adlu haqqan ghayri munqadim. Yëguloo rek keroog bu mu jógee xare Badar, ñi jàppoon xare Badar, xare Badar 70 lañ rey ci yéefar ya, daal di jàpp 70 ca notable ya. Waaye yëguloo ne keroog ñen jàppoon, Rasulaay daf ni kenn ku ne njotal ci la jàpp. Rasulaay keroog nee na Seynabu keroog ceen bu mu donde woon ca Xadija moom la jël jox ko Rasulillahi pour ñu njot ci jëkkër joojee. Keroog Rasulaay xoolee ceen ga dafa jooy moom Rasulaay, ndax xelam dafa dem ci Xadija. Njol Makka ni delloo leen ko ceen gi te ngeen bàyyi ko mu dem. Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Xoolal ñu bàyyi Abul As ibn Rabi mu demaat ci benn xare, ñu jàppaat ko. Njol Makka ni bàyyi leen ko. Mu ne Njol Makka ñaari teraanga yii mu ma mujj amul neexul ba neexul, mais ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu Rasulullah. Looloo tax jëkkëri Seynabu dugg ci lislaam. Léegi nag li may laaj mooy Seynabu ndax am na doom wala amul doom? Dugul ma wax la.
Ku bëgg Seydina Muhammad jógal taxaw ca kaw ñu màggal Yonent bi.
Waaye jóg leen taxaw ñu màggal Baye Omar Niang. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla aar la ci barke Rasulillah.
La njël Makka toggoon ci gileemam moom Aliyu.
Wala biya ku gën a bëgg Seydina Muhammad.
Waaye yëguloo ni mboolem sëtu njël Makka yu góor yi, waxuma la doom yu góor yi, mais mboolem sët yu góor yi, kenn ku ne avant ngay am 18 ans Yàlla jël na sa ruu. Waaye da ngay xool mboolem jigéen yi, ñoom dund nañ, waaye góor ñi kenn guddul fan. Moo tax Umaamata surtout Rasulullah la njël Makka daf ko bëggoon. Benn su njël Makka toog na ba yàgg, ñu may ko benn collier boo xam ne or la. Mu ne lii daal ki ma gën a bëgg laa koy jox. Ñu ne ah, ñu ne la Aïssa la koy jox. Njël Makka génn daal koy takkal Umaamata ni kii laa gën a bëgg, kooku mooy doomu Seyna.
Def leen nii yow Makka yaa leen gën.
Waaye Seyna moomu doomam jooju di Umaamata gudd na fan, ndax Sayyidatuna Fatima bi mu demee bay waaj a génn àdduna dafa dénk Seydina Aliou ne ko maa ngi waaj a dem, waaye bu ma demee Umaamata mii di doomu Seynabu dama bëgg nga takk ko, def ko muy sa soxna. Téere yi nee nañ Seydina Aliou moomu takk na Umaamata. Bi mu ko takkee, bi muy waaj a faatu, Seydina Aliou dafa woo Muxiira. Muxiira Fadlu moo ko jur, ne ko man tamit kii Sayyidatuna Fatima moo ma ko dénkoon, dama bëgg yow tamit mu fi jógee nga jël ko takkal ma ko. Téere yi ne am nañ ca doom, nu mu tudd? Mu ne wa atat lahu Yaxya. Am nañ ca doom joo xam ne Yaxya la tudd.
Njool Makka yaa leen gën.
Kon wax naa la Seynabu, wax naa la ñaata doom la am. Doom yu góor benn la ci am, doom yu jigéen benn la ci am. Wax naa la doom ji fu mujj. Léegi kon génnal naa la ci famille Seynabu, maa ngi lay duggal ci famille Roqaya.
Njool Makka yaa leen raw.
Bu la laajee Roqaya ku nekkoon borom këram, ñeen mooy Seydina Ousmane. Yëguloo ni Seydina Ousmane takkoon na ñaari doomu njol Makka. Yàlla Yàlla fay la ci barke Rasulillahi. Ñaari doomu njol Makka, Seydina Ousmane sa turandoo tabarakallahu takkoon na ko. Rasulillahi dafa jël doomam may ko Roqaya, mu may ko Seydina Ousmane. Yàlla dogal moo tax Seydina Ousmane demul xare Badar. Li tax demul xare Badar, bi ñuy waaj xare Badar, Roqaya yaram dafa tàng, mu feebar feebar métti. Rasulullah ni Ousmane bul dem xare Badar, xaaral toppatool sa soxna si di Sayyidatuna Roqaya. Bul fàtte ni nag Roqaya ak Umu Kalsum ñaari doomu Aboubacar, Abu Lahab moo leen njëkk a denc, muy Utba ak Utayba. Mais bi Yàlla wàccee tabbat yadaa abi lahabin, tabbat yadaa abi lahabin, ci la Abu Lahab mer ñëw ci ñaari doom yi ni bu fekkee mën ngeen di déglu seen doom yi, fase leen ko bis naka tey. Am ku nan Utayba yemul ci fase doomi Rasulullah yi, mais dafa xotti mbubbu ñool Makka. Waaw, ba pare dóor Rasulillah yi ne ko xotti naa sa mbubbu, duma naa la. Rasulullah ni ko Yàlla na Yàlla xiir ci yow gaynde ci ay gayndeem. Ñi ko xam ñëpp ni ah ñaan nga nangu na. Moo tax dañuy dem di commerce ba yàgg guddi fi ñu tëdd benn gaynde ñëw, kum foon bàyyi la, kum foon bàyyi la. Mais bi mu ñëwee ba ci Utayba téene daf koo daggate, def ko ñaari xaaj ngir ñaanu Rasulillahi moo nangu.
Laka mu'jizaatun a'jazat kulla wara wa fadaa'ilun jalabat yawma yaa leen raw.
Sëy ba foofu la yam. Ñu ñëwaat jël Roqaya, njël Makka jël Roqaya may ko Seydina Ousmane. Moo tax keroog bi ñuy ñibbi si xare Badar, ña nga fekk ci armée leen ñuy rob Roqaya. Keroog tabaarakallaahu dëj ba li tax mu xaw a neex tuuti, dañoo ñëw Seydina Aris moo leen fekk ci armée ni leen ah ñu ngi rob Roqaya, waaye njol Makka gañe na Badar. Keroog njol Makka dañoo ñëw ci moom ne ko Rasulillahi ay waaye gañe nga Badar de, waaye Yàlla jël na sa doom. Njol Makka ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ma may ma gañe Badar, mu jël sama doom. Kenn du Rasulillahi loo wax.
Wala biya wa kullu xalqin bil wara njool Makka yaa leen gën.
Bu la laajee ndax Zeynabu Roqaya moom am na doom ci Seydina Ousmane wala déet, neen waaw, am na ci benn doom boo xam ni Abdoulaye la tudd. Téere yi ne na guddul fan ndax benn ganaar moo cof ñaari bët yi mu wan ñeent. Feebar boobu moo ko yóbbu ba sàq moom Abdoulaye moom.
Wal anbiya wa kullu xalqin bil wara njool Makka yaa leen gën.
Kon dugal naa la ci Zeynabu, dugal naa la ci Roqaya, mu des Umu Kalsum. Umu Kalsum bul sonn, amul doom moom.
Wal anbiya wa kullu xalqin bil wara njool Makka yaa leen gën.
Kon mu des kan? Mu des Fatima. Ana ñu bëgg Fatima? Ana ñu tudd Fatima?
Njool Makka yaa leen raw.
Yëguloo ni Roqaya bi mu génnee àdduna moom Roqaya, Seydina Omar dafa ñëw ci moom ni ko Afsa jëkkëram faatu na ca Uhud, léegi dama bëgg may la Afsa.
Léegi tontuwu ko ci. Loolu métti Seydina Omar, mu dem ci Rasulullah ni ko: "Man kat dama ñëwoon ci Ousmane ni ko kaama may la sama doom ji di Hafsa, mais waxuma ci dara." Rasulullah ni ko: "Danaa def lu gënal Ousmane, def li gën ci yow, mooy Hafsa moom man maa koy takk man Rasulillah, waaye jël Ousmane moom mayaat ko sama doom ju naan Ummu Kalsum." Moo tax bu dégg boo déggee ñoom Zunnuurayni, borom ñaari leer yi, li ko waral mooy dafa denc ñaari leeru Rasulillah. Dañ ko may Roqaya, Roqaya gaañu, jël mag jël Ummu Kalsum may ko ko, ni ko bu ma amoon 100 doom danaa la may par benn benn, ñuy faatu, ma lay joxaat keneen, ñuy faatu, ma lay joxaat keneen, ñuy faatu ba ñëpp jeex, ngir sa jikko moom doy yow Seydina Ousmane. Léegi kon mi ngi des ku des mooy Fatima. Fatima am na ay doom. Seydina Aliou moo nekkoon borom këram. Fatima fi ñu koy maye 15 ans la am, bi mu génn àdduna 29 ans la am. Tabarakallahu, bi njool Makka génn àdduna 18 ans la am moom Fatima. Moom njool Makka 6 weer lañ rawantee. Moo tax bi njool Makka wéeroo moom Rasulillahi, Fatima moo nekkoon xutbu samaan. Moo tax yéen jigéen ñi, gëm leen seen bopp, gëm leen seen bopp. Fatima jigéen la, mais teewul bi njool Makka wéeroo moo nekkoon xutbu zaman bi. Moom Fatima moo téye woon lépp jóge, lépp lu jóge ci Yàlla, ju jaar ci Rasulillahi, jaar ci Seexu Tijaani. Kenn ku ko doon téye mooy Fatima bintu Rasulillahi. Moom amoon na juróomi doom. Am na doom ju naan Useynu, am na doom ju naan Asan, am na doom ju naan Muasin, am na doom ju naan Umu Kalsum, am na doom ju naan Zeynabu Zuhra. Moo tax yëguloo nii, tabaarakallaahu, Zeynabu moomu ki ko denc mooy Abdallah ibn Jaafar. Am na ci ay doom, am na ci Aliyun, am na ci Abdallah, am na ci Awn, am na ci Abbas. Ñoom ñëpp ki leen jur mooy Zeynabu doomu Aliyu. Waaye Umu Kalsum moomu ki ko mujj denc mooy Seydina Omar, ndax njol Makka def ni bépp famille boo xam ne, bépp ngoro goo xam ni ak ngoro la, fii lay yem, lu dul sama ngoro man Seydina Muhammadu Rasulullah, sama famille day dem ba ilaa yawmi diin. Loolu la Seydina Omar dégg. Moo tax bi say bi mu toogee xilaafa ñëw ci Seydina Aliou ni ko: "Man la Seydina Omar, leen rek laa bëgg, mooy nga mooy ma sa doom ji du Umu Kalsum." Mu ne ko: "Xale la." Mu ne: "Waa li ma dabu ci moom mooy deretu Rasulullah, moo tax ma bëgg nga may ma ko." Ñu may ko Umu Kalsum, mu am ca ñaari doom. Nu mu tudd? Kenn ki Zeydu la tudd, kenn ki Roqaya la tudd. Ngeen baal ma nag, xam naa jigéen ñi buñ sañoon tànt bi naan nii, waaye xam-xam moo ëpp lépp. Dama bëgg ngeen këru ko, ñu xam famille Rasulillahi, jàng ko, mokkal ko, mu nekk suukal axsaani maasarati waa.
كمعجزات أعجزت كل الورى.
Léegi kon famille Ndiol Makka jeex na. Léegi nag maa ngi dugg ci sëriñu sëriñ si, Seexu Tijaani, Baye Mouhamadou Kabir, Baye Mouhamadou Habib, Baye Ismaïla, Baye Moukhtar. Ana ñu bëgg Seex Seydi?
يا شيخنا يا ماما شيخ تجاني
Alaaji Mansour May ma kooko Seexu Tijaani, taajul arifina, barsaqul barasir, mumini kulli awliya rahmani, Abil Abbas Ahmad Tijaani. Mbooloo mi, Yàlla Yàlla def ñu dëgg-dëgg taalibe Seex Seydi Ahmad Tijaani. Alaaji Maalik ne: walan yuhib walan yamuuta man yuhibbu cheikhana ila ida saara waliyan bi'tina. Seexu Tijaani moom mooy kan? 1150 la judd moom Seex Ahmad Tijaani. Kuy papaam Muhammad, kuy yaayam Lalla Aïsa. 7 at bu ko amee ci la mokkal alxuraan moom Seex na Tijaani. 16 at ci la takk soxna kum aawloo Xadija bintu Baraka. Moo tax njool Màkka Xadija ay aawam, mais Seexu Tijaani Xadija mooy aawam. Moom Seex Ahmad Tijaani bi amee 16 at ci la papaam ak yaayam faatoonoo ci benn jour. Moom Seexu Tijaani bi mu amee 21, lépp luy xam-xam làq na ko moom Seexu Tijaani. Bi mu amee 36 ans, 36 ci la dog moom Seexu Tijaani ziyaara ji Rasulullahi. Bi muy dem jaar dëkk bu naan Tunisie, ci dëkk bu naan Susata, dafa jàngale benn téere bu naan al hikam al ataayu. Kenn mënu ko woon a jàngale. Seex di ko jàngale, borom dëkk ba bind ko leetar ni ko: "Dama bëgg bul demati fenn, toogal fii, ma yore la sa salaire, takkal la soxna, tabaxal la fi kër, loo bëgg ma defal la ko." Seexu Tijaani nii li ñu Yàlla defal doy na ma àdduna, doy na ma àllaaxira. Seexu Tijaani continué dem Makka. Bi mu demee Makka daje na benn kilifa bu naan Abdoulaye Indiyu. Abdoulaye Indiyu moomu daawul génn, mais bind na ak leetar, ñu bindante moom Seexu Tijaani. Mu ne ko: "7 fan boo ko fi toogee ma àggale la ci Yàlla." Seexu Tijaani joxe ngànt. Waaye yëgoon Seex bi mu duggee Makka rek, Makka dafa commencé taw, taw bu métti. Li mu nekk Arafa di wër Arafa, nee na Makka ngi taw. Saa bu tàllalee loxoom di ñaan Yàlla, Makka ngi taw. Nee na Seexu Tijaani jógee Makka dem Madinatu Munawwara. Bi mu ñëwee Madinatu Munawwara am na kum dajeel, ñu naan ko Abdou Karim Sammaan. Kilifa googu daf ni ko: "3 Fan boo fi toogee ma àggale la ci Yàlla, cuub la cuub gu mat sëkk. Seexu Tijaani joxe gàttam daal di wàññeeku, waaye yëguloon bi mu duggee xam Rasulullah moom Seexu Tijaani bi mu ne asalaamaaleykum, jol Makka bi yëkkati baatam ni ko wa aleykum salaam, yaa ibni, yaa waladi, yaa waarisi wa waarisi sirri wa maxaami, yow mi may donn, yow sama doom, fay naa la nuyoo yow Seexu Tijaani. Seexu Tijaani jóge foofu dem Tilimsaan. Bi muy dem Tilimsaan, dem na dëkk bu naan tabaarakallaahu Misra, daje fa nag benn kilifa bu naan Mahmoudul Kurdi. Mahmoudul Kurdi moo ko jox tarixa, tabaarakallaahu, ni ko dama bëgg li jaasal la si nga nekk muxaddam. Seexu Tijaani joxe ngant, mu ne ko laqinin naasa wa damaanu alayya, joxeel maay garanti. Seexu Tijaani jóge foofu dem Tilimsaan, am na fa 8 at. Ci yoon woowu ci la dajeeg Ali Asim Barada, ndax dafa dajeeg moom ne ko maay sa sëriñ. Mu ne ko li nga wax foo ko teg? Mu ne ko at yële ci ginnaaw am na gént goo géntoon, yaa ngi gént benn kilifa bu naan la sa jëmm ji nekk përëm, danaa ko soppi nekk wurus. Kala waxoon loolu man la, man mi man Seex Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Ci yoon woowu ci la dajeeg Ibrahima Riyahi Ali Asim Barada moom Seex Tijaani. Waaye ci la continuer dem abi Samxun di dugg xalwa, xalwa bu métti ba. Moom Seex Tijaani ma ngay dugg xalwa, ma ngay jël buum, ma nga ko takk ca baat moom Seex Tijaani ngir bañ a nelaw. Waaye bi mu dugg xalwa moom Seex Tijaani, mu jekk ba yàgg, leeru Njol Màkka jolli. Moom Seex Tijaani, Njol Màkka jël loxoom jox ko Seex Tijaani ni ko yow ana murabbika, maa la yar, maay ki lay tarbiya, wa anta waladi, yaay sama doom. Moo tax diggante Rasulullah ak Seex 24 maam moo ca dox. Muhammad mooy baayam, Ahmad jur ko, Muxtaar jur ko, Muhammad jur ko, Ahmad jur ko, Salim jur ko, Ahmad jur ko, Ahmad Alwani jur ko, Alim jur ko, Abdoulaye jur ko, Abbas jur ko, Abdul Jabbar jur ko, Idris Akbar jur ko, Idris Asghar jur ko, Ishaq jur ko, Seydil Hamidina jur ko, Ahmad jur ko, Muhammad Nafsati jur ko, Abdoulaye Kamil jur ko, Hasan Musanna jur ko, Hasan Sibbi jur ko, Sayyidatuna Fatima jur ko, Njol Makka jur ko. Ñii ñooy dox diggante Rasulullah ak Seexu Tijaani. Maam Khalifa Ñas ne ñoom ñëpp ay waliyu lañ. Ñu ne ko bindal, mu ni antal waliyu ibnul waliyu ibnul waliyu ibnul waliyu ibnul waliyu amaani hatta tilka wilayatu wal ula jajana bi xatmin anbiya am naa ni sëñ Famara Seexu Tijaani jugee abi Samxun, jox nañ ko tarixa bi bi mu amee 63 ans, 63 at mooy at yi Rasulullah dund. Bi ko Seex amee ci la dem tuxu Faas. Bi mu tuxee Faas moom Seex Tijaani, ca déwén sa ci lañ ko takkal xatmiya ak katmiya. Xatmiya moo gën a ndaw ci martabay seex yi, te ci la tëbbee lépp lu am ruu, lépp laa wax, waxuma la jinne, waxuma malaayka. Si Abasal ne min bahrihi madadul jamihi bi kullihim man sadda yaxsar fi lxayaati wa yandami. Min bahrihi, mu ci géejam nga moom Seex, madadul jamihi, ci la tëbbee lépp lu Yàlla bind, bi kullihim, bàyyiwuma jinne, bàyyiwuma malaayka. Muy man sadda, ku wan gannaaw Seexu Tijaani, ku ko bañ, yaxsar, dana perte, fil xayaati, ci àdduna, te bu yow ma xiyaamee, wa yandami, dana rëccu. Yëguloon Seex boobu la jël Màkka jël loxoom jox ko Seexu Tijaani ne ko anta habibi wa kullu man ahabaka habibi, ne ko bëgg naa la yow Seex, te ku la bëgg bëgg naa ko. Tegal ko ca ne ko anna man sabbaka wa daama ala dalik laa yamuutu ila kafiran, ne ko ku la bañ yow Seex te tuubu ko, buy dee yéefar lay deewaale. Moo tax ci at moomu ci lañ ko takkale martaba ko xat mi bi muy dem Aliou Asim Barada la àndaloon. Ne dafa jekk ba yàgg ni ma gëmmal, ni ma gëmmal, ma xippil, ne ma xippi ñu àgg Arafa. Ñu ne jinne yaa ngi taxaw foofu, malaaka yaa ngi fa, ñëpp nga fa. Ñu ne ñuy jéggal ba àgg sàpp ja sa kanam. Ne ma gis am na ku beru de. Ne ma ne ko yow la kan? Ne mu ma Xadir. Ne ma ne ko ban Xadir? Ne mu ma Xadir bi àndoon ak yonent Yàlla Moussa. Ne ma ne ko masababu haadal jam'ul mubarak, lan moo waral daje bu tedd bi? Ne mu joxañ Seex, ne ma seexu ko hada, sa sëriñ bi di Seexu Tijaani, moo tax jinne yi daje fi, moo tax malaaka yi daje fi, moo tax mboolem yonent yi daje fi. Nee na ñu jekk ba yàgg ma gis benn jëmm joo xam ne mu ngi sol manto bu wert, bët yi la ci ñuul, ma nga ñuul kukk, la ca weex weex tal. Nee ma ne kee kan la? Ñu ma kee mooy Sayyidul Wujudi, Baye Abdallahi, Baye Qasim, Baye Ibrahima, Baye Seynabu, Baye Umm Kalsum, Baye Fatim, Baye Roqe, ke mooy Rasulullah. Nee ma ne ko waa ñeenti ñu góor kan ak kan la? Ñee ñu Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliou. Ma ne ñi nekk ci kanam kan ak kan la? Ñu ne ma ñoo ñooy Seydina Ibrahima, Seydina Moussa, Seydina Nuhu, Seydina Isa, ñoo ñooy ulul azmi. Nee na ñu jekk ba yàgg Rasulullah daal di jug taxaw ne ko yow Seex Seydi Ahmad Tidiane, dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw ci Seex mu jox leen tarixa bi. Bi loolu amee Seex am kersa ndax ñoom Makka li toog, ñoom Makka jël loxoom ni ko yaa Ahmad Tidiane ifhal fa fihluka fihli wa amruka amri wa idnuka idni. Seex Tidiane 80 ans la dund moom Seex Ahmad Tidiane. Bisu àll ba ci guddi alxamis la génn àdduna, mais àll ba ci guddi ci la wax Aliou Tamasini ni ko damay génn àdduna, damay wéeru, waaye suma wéeru bu ma fekk génnal dëkk bi. Moom Aliou Tamasini mooy kan? Mooy ki nga xam ni moo naanoon dareetu Seexu Tidiane. Te Ahmad Tidiane dafa namputal dareetam ni ko tuural ma ko, mu naan ko moom. Moo tax Seex dafa woo ñëpp keroog ñu leen moytu leen ko ndax sama deret ak deretam dañu jaxasoo. Aliou Tamasini mooy kan? Mooy ki nga xam ne bu ko gën a jàpp nekk ci àll yi amul ndox, day jekk ba yàgg dóor ci suuf ni ya Ahmad Tidiane ndox bal mu jàpp.
Bu jàppee par ni Ahmad Tidiane duural suuf si keroog la waat. Alioune Tamasini mooy kan? Bu daan dem Fass di ziare Seexu Tidiane, gars yi 8 fan lañ am ci yoon yi, moom day jekki ni cëpp rek àgg Fass. Da koy bu bëggee dem daan yaa Ahmad Tidiane rek àgg Fass. Kookoy Alioune Tamasini, kookoy premier xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Seexu Tidiane keroog bi muy wéeru alxamis la, dafa julli yoor yoor moom Seexu Tidiane, ñu may leen ma ndox, ñu may ko ndox moom mu naan moom Cheikh Ahmad Tidiane. Moo tax ba muy wéeru keroog mboolem 124 000 prophètes yi ñu ngi ci néeg bi mu wéeroo moom Cheikh Ahmad Tidiane. Moo tax néeg ba dafa tàng, toog nañ ay fan mënuñoo dugg ci néeg bi nga xam ni ci la Yàlla jëlee ruuxu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Mbokk yi, Cheikh Tidiane wéeru fekk ji bàyyam Rasulullah yi. Xoola ci ko jullee, bu la ko laajee, Ibrahima Addakaani yu moo jullee Cheikh Tidiane. Xaadir la woon, mais dañ koo teralee jullee gi moom Cheikhuna Tidiane Serif. An ñi bëgg Cheikh Tidiane waaye du fi taxaw ñu ma ko Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Yàlla dogal moom Cheikh Seydi Ahmad Tidiane dafa waxoon ni bu ma génnee àdduna, ki muy jullee mooy Mahamadul Xaali. Cheikh Tidiane génn àdduna, Ibrahima Addakaani yu jullee ko noonu ni ah saa waay doon jaay bëgg daraja tey juum na. Yàlla dogal doomi Cheikh Ahmad Tidiane yi, Cheikh Tidiane dafa waxoon ni bu ma génnee àdduna, sama doom yi na nga leen delloo ca aynu maadi. Yàlla dogal ñaan nga nangu, tabaarakallaahu. Ah.
Oh.
Boo ko fi nettalee rek.
Julli laa jot. Bàyyi ma jóg.
Boo ko fi nettalee rek, tabaarakallaahu. Waaye mbokk yi, kii mooy xalifa rasulillahi, kii mooy buntu rasulillahi, kii mooy jàngale rasulillahi. Yàlla bëgg loo ñu moom Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala. Moo tax sëñ Pape maa ngi daaneel. Moo tax kon sa lislaam pour mu mat day joxe ñaar, mooy faaw nga nangu sariya bi, faaw nga nangoo julli, nangoo woor, nangoo añ mag, nangoo joxe asaka, waaye faaw nga am sëriñu tarbiya. Ku amul ku lay tarbiya ci biir, loolu la ñuy wax wasila. Cheikh Moutal ne, sëñ Moutal ne waaw, fa man lam yakun lahu shaykhun yahdi qaalu bàyyi Omar bismillah kañ kàddu nga dem. Fa man lam yakun lahu shaykhun yahdi, waaw, bismillah. Fa man lam yakun lahu shaykhun yahdi qaadu seytaan ila tariqi. Loolu mooy wasila. Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp ci barke Rasulillah, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Moo tax kon ñaar yooyu lay doxee, sariya ak xaqiqa. Xaqiqa mooy sëriñ bi. Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.